Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi dellu bu baax di jaajëfal Cheikh al Xadim radiallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi, ñaanal Sëñ Tuubaa Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal njaboot ko sëriñ bi yëpp, di ñaanal kilifa lislaam yëpp fu ñu mën a ne, di nuyu mbokk yi ñuy mbokki taalibe yi ñuy seetaan yëpp ak fu ñu mën a ne ci àdduna bi, rawatina mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan, baaxoo di seetaan télévision bi di Touba Online, di ziare mboolem techniciens yi nga xam ñoo fa nekk, tàmbalee ko ci kii taxaw suñu kanam di ko yéegal jaar ci Sëriñ Thiam Baye Fall, Modou Thiam Baye Fall, ak mboolem techniciens yi nga xam ñoo fa nekk yëpp, ba ci kilifa gi nga xam ne moom moo ko jiite. Ñu am yéene tey ci fan yii ñu nekk te dégmal gàmm, fàttalante tuuti ci laaj ci mbirum gàmm, te tibbee ko nag ci téereb sëriñ bi nga xam ne moo di Jazbul Xuluub. Di wax ne rek xanaa Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Borom subhaanahu wa taala da ko yónni mu nekk yërmaande bindee fi, bëgg gum bëgg a yërëm bindee fi moo tax mu yónni ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ni nga xamante bi ne noonu la ko waxe, ana rahmatul muhdaat, man maa yërmaande ji nga xam ne Yàlla dafa ma leen a jox. Alxuraan yi wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin, yónni wuñ la dudul ni ngir nga nekk yërmaande ñeel bindee fi yëpp. Ci beneen riwaay hadis nga dégg mu ne ana rahmatul mihdaat, muhdaat bokkut ak mihdaat, man maa yërmaande ji nga xam ne maa leen di gindi, maa leen di teg ci aw yoon, maa leen di jubbanti, wàññi leen, teg leen ci yoonu Yàlla bëgg. Nga dégg alxuraan ni wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim, wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim. Yow yonent bi daal da ngay gindee ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wi gën a jub. Kon kooku nga xam ne Yàlla da ko indi muy yërmande ñeel bindeef yëpp, moom la bisam dëgmal si, bis bi nga xam ne ca la gën a woon jamono ñëwaat, ñu war koo fàttaliku, war koo dundal, ndax bis boobu kat mel na ni moo indi lépp, ndax ki nga xam ne moo ci gën a jamono la Yàlla bind moo tax. Sunu mag ñi fonkoon ko lool, daa ko dundal lool itam, te kenn jiitoo ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, bokk na ci ñi ko njëkk a dundal ci biir réew mi ñu nekk. Moo wax ni ahyaytu mawlidan nabi min asasin wan qaadali fawqal muna fii talsasi. Dundal naa, wax ne maa ngi tàmbalee gàmmu asasin. Asasin mooy 1301, lu tolloog du sorek 1883, at mi nga xam ne ci la wootee, ci la tàmbale di woote yoonam bi, ci la tàmbale di gàmm, ndax ci la am sañ-sañu lu mën a def dara. Lu ko jiitu waajuram mi ngi doon dund, te ku ne xam na ni Cheikhul Khadim radiyallahu anhu bi waajuram di dund ci weg gum koy waxoon wegoon Jox gum ko joxoon cëram, léppam di waajuram, taxoon na ba daawul yëngal dara, daawul yëngatu, waaye daawul yëngal dara. Bi waajur wa làqoo ci asas ci atum sasin, muy 1300, ca tuuti la ci teg, ca déwén si rek daal di tàmbali di woote woote bu rëy bii nga xam ne ndigal la lu bàyyi ko ci Borom subhaanahu wa taala. Sëñ bee ko wax: dalika fadlullahi yutihi lazi yashaauhu wa xaala lii qul bi lusi. Ba muy lim tawfeex yi ko suñ Borom defal ba ci biir, mu ne loolu nag ngëneelal Yàlla loo xam ne ku ko neex mu defal la ko, ku ko neex mu jox la ngëneel yooyu. Daal di ne moo ma ne qul bii lusi, moo ma ne yow Ahmadou Bamba, yow Abdul Xadim, wooteel ñu wuy si la. Kon ndigal la ci wooteem bi, ndigal loo xam ne ñu ngi bàyyi ko ci Borom subhaanahu wa taala. At moom ko tàmbalee nag di asas 1301, nga xam ne ci la waajur moo làq, at ma ci topp ci la tàmbalee gàmm. Waaye nag lam bëgg dëgg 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 ci njaarim ji la ko amee. Nee na wan xaade di fa xool mën a fii tasasi, sama Borom womatal na ma ca, wala boog waxaade li womatal na ma ci loo xam ne nii lu kawe sama njort la ci talsas mi juróom-ñeenti atam fii ci njaarim. Cofeelu sëriñ bi ci Yonent bi alayhi salaatu salaam, kenn mënu koo natt, kenn mënu koo na daytal. Gàmm nag nekkoon posé bu mag ci wane as lëf ci cofeel googu, ci mën a daje ak nit ñi, fàttaliwaat leen jaar-jaari ku baax kooku, wax leen nañ leen ko mën a war ko mën a sopp, nan lañu war a mën a dundalee ku baax kooku. Loolu kon gàmmu doon posé bu mag boo xam ne dañ ko daan def ngir wane ci kan ma Yonent bi, jàngale ci siiraam bi itam, jaar-jaaram yeeg doxinam bi, fàttali ci nit ñi bu baax a baax nan lañ ko war a mën a soppi, lan mooy cër bi nga xam ne am na ko moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ni ki nga xam ne la ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee, wax ni: laa yuminu ahadukum, laa yuminu ahadukum xataa akuna ahaba ilayhi min waladihi wa walidihi wa naasi jamian. Kenn ci yéen du mën a gëm Yàlla loolu nga xam ne daf maa gën a sopp ci lépp, ba ci doom jim jur, ba ci waajur wi ko jur ak mboolem nit. Fekk eggoo ci dagara boobu, Yonent bi gën a la lépp, sa doom, sa waajur, kon sa ngëm des na. Loolu la Yonent bi alayhi salaatu salaam jàngale. Loolu na yaakaar naa kenn jiitoo ci sëriñ bi, moom mi dem ba ne mahat mahabbatiyal muxtaar muxtaara sayidina hubbil maghanima wal ahlina wal walada wal ahlina wal walada. Wane ni moom da cofeel gim sopp gim sopp Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dem na ba far ci moom bëgg lu di am koom, far na ci moom bëgg ay njaboot ak i waa kër ak i doom ak yëpp, bëggul dara, Yonent bi rek la bëgg. Bi muy ne fii ci njaareem, wax nañu ne am na ko masoon a andil pañab guro. Sëñ bi laaj ko ne: waaw, ana loo ci jublu? Mu ne: xanaa Mbàkke dégg ni da ngaa bëgg guro rek. Sëñ bi ne nañ ko gas suul, te fu fi guro ne ci kër gi nañ ko gas suul, man kenn du askan ci dara loolu bëgg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, kon gàmmoom noonu mu fonkoon ko lool, daana ubbi ko ci weer woowu, ubbi ko woo xam ne belli goo xam ne mbégte moo xam ne daaw ko am daanaka ci weer wu dul woowu ak weeru koor. Lu waaye ma sa bëgg sax daanaka ma jafale ci ñaari weer yi nga koy sàkku ci moom. Bu guddi gi ñëwee nag, rawatina ci xéewal ya, xeeti xéewal yu nekk rek, lépp rek ngir màggal ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci diggante alxuraan ak xasida ak tudd Yàlla ak bernde ak dimbale nit ñi. Façon boo yaakaar ci lu yiw rek daana ko def ci guddi gàmm. Bu guddi gaa itam daanañu dajale mbooloo ma, fanaane ko màggal bu bët set, def ay kuréel ñoo xam ni gisaa nga ñoo xam ne dañuy def ñetti kuréel. Bii kuréel di jàng jës bu, ñii mawaahib, ñii muqaddimaat. Buñ noppee doxale diggante bi Doxal ci diggante ba barsan yooyu façon anam yooyu daa nañ ko doxal ci guddi gàmm. Bu jàngee 12 bayit ci jës, kuréel bay jàng 12 bayit ci Mawaahibu, kuréel bay jàng 12 bayit ci Muxadimaat, ñu jàng barsan bi, xatirlaahu maa xablahul karim bi arfin sasi min salaatin wa taslim, dooraat. Yooyu daan nañ ko def, mu nekk loo xam ne daana neex lool, waaye daana am solo lool. Kon ci anam yooyu ak yu ko gën a sell, sëñ bi daana ko gàmmoo fii ci dëkk bi sell bii. Ñu bëgg nag fàttali tuuti ci kooku nga xam ne moom la ñuy dëgmal bisam, mu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mooy kan? Loolu nag buñ koy wax, dañ koy sukkandikoo rek ci sëriñ bi bind. Sëriñ bi daa wax ne: huwa allazi faaqa siwa min al baraya bi huda xata bada kat busuma fi artikal muazzami. Yonent bi mu ne, Sëñ Tuubaa nee na moo kawe keneen ku dul moom ci bindeef yi. Kuy Yàlla sàkk rek, koo mën a doon, Yonent bi moo la kawe. Moo la kawe ci njub. Kawe gum kawe ñëpp tax na ba nee na boo demee ca aras, buñ ne laa ilaha illallah, dañuy bind Muhammad rasulullah. Moom rek la turam ne ca aras, toogab suñu borom ba. Waaye itam wa fil jinaani wa suquuf wa fi wujuhi wal kuhuf wa bi rimaay wa suuf xalaa kulla sanami. Boo demee ca ajana, tur Yonent bi alayhi salaatu salaam ma nga fa, ak ci biir wala France bi, ci kanam gi, devanture bi, ca biir a biir. Mu ne nag kon màgg gu màgg tax na ba turam ne ca aras suñu borom ma, turam ne ca àjjana, na ci biir, na ci bitti, ne fépp. Mu ne kooku nag mooy ki nga xam ne ci jaasi ak xeej ci la note xeram yëpp, ci la buddee, ci la daanele xeram yëpp. Kon kooku la ñuy dëgmal bisam, muy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bis bi mu ganee jamono yu baree bari xew ca, ni ko sëñ bi nettalee, fekkoon na jamono dem ba benn ceeneeru leer desatu fi, àdduna lëndëm këris, toq mbaax rek daanaka desatu fi woon. Ndax diggante mag yonent fi mujj wàcc xaw naa sore, diggante mag yonent Yàlla Isaa mi nga xam ne ci moom la topp sax 500 at ak 70 doxoon na fi. Nit ñi dem ba delluwaat daanaka ci sero, daanaka dara nekkatu fi lu baax, benn ceeneeru njub wala mbaax rek wala dëgg nekkatu fi woon. Boobu la Yàlla indi ko ngir mu war noo xeetli. Moo tax sëriñ bi ni: salli wa sallim sarmada ala allazi qad turida bi laylatin qad wulida fiha mudimal masami. Yow Yàlla, Yàlla na nga dolli xéewal ak mucc boo xam ne day sax ba faw ci kii nga xam ne ci guddi gi mu gën a jamono ci lañu dàq mboolem ñi nga xam ne way saxal ñu bàkkaar lañ. Jamono boobu lu fi nekkoon ay xiram, ay njabar ak yooyu moo fi nekkoon, jaamu leneen lu dul Yàlla. Kaaba gi rek amoon na 300 yàlla yu fi nekkoon ak 60 biir kaaba gi ak li ko wër. Ay jinne di dem di ñëw, am ñu leen nekkal ci kaw suuf, ñu leen joxe xibaar, ñuy nax nit ñi ak di leen wor ak di leen sànk. Waxal ci guddi googu kon borom subhaanahu wa taala dàq mboolem seytaan yooyu nga xam ne ñoo daan ñëw ba yëg ci kaw asamaan juróom-ñaar di digle xibaar yoo xam ne dañ ko war a mën a nari seeni gaa yi nekk li leen nekkal ci kaw suuf. Moo tax sëriñ bi ni laylatu mawlid nabi laylatu mahwiriya bi, guddi gi Yonent bi alayhi salaam gën a jamono daal mooy guddi gi nga xam ne ci lañ fare lépp lu sikk sàkk, maanaam dëgg la am du dëgg, werante, jeexi jaaxa ci la jeexe, ci la dëgg ñëwee. Laylatu mahwi bi ci la coono jeexee, mooy jaamu loo xam ne doo ci seenu dara ak njariñ ci ëllëg. Guddi la goo xam ne wa tuuri si ta asami ci lañ laabaare mboolem way bàkkaar ya, bàkkaar ya. Kon guddi googu di guddi goo xam ne ci la yooyu yëpp xewe. Sëriñ bi wéy ak ñoom dañuy wax guddi googu ak lim ñu andil. Mu ne biha najaatu wal falaax Maa sururi wa najaa bi rabaahu wa salaa man di fay ne xami. Nee na guddi googu ci la ñu muccee, moo ñu indil ak mucc, indil ñu texe, indil ñu mbégte ak faj ak aajo. Guddi googu ci lañ amee ak tonowu, mooy ak yokkute. Ci lañ amee itam ak defaru ak lépp loo xam ne moo ñuy jañal lépp loo xam ne xeetu mbugal la. Mu di la nett nag lenn ci nga xam ne xew na ci guddi googu nga xam ne ci la saasam gën a jamono. Mun la xawat xawaariqa badat xani ruwaati sabatat kamisli naari ut fiat maam yi ay daqani. Fekkoon na bi yonent bi aleyhi salaam gëneegul jamono, ci sànq gu nit ñi sànq ak réer gu ñu réer, ñu daan jaamu safara. Safara si ñuy taale ay junni at di jaamu ndox. Waaye guddi gi yonent bi aleyhi salaam gënee jamono, safara soosee ñu doon jaamu daa jekk-jekk fay, fay goo xam ni fa daa ànd ak tàngaay waak lépp mel ne dara mosu faa ne, nga xam ne boo fa taxoon fa mu nekk tey dara doo ko yëg. Moom naa fay ba noppi tàngaay wa des, waaye maa amee da xam yi ànd ak faru tàngoor, tàngaay wa dafa faraal, dafa fay ba noppi ba mel ne dara musta tàkk, dara mosu faa. Ndox ma ngiis amoon na déeg boo xam ne dañ daan jóge fi fu ne ci àdduna di fa tuuru, di fa rey lu ne, di fa sangu ci, ndax def ko mu nekk yàlla, di fa ñaan. Déeg boobu nga xam ne bu mag la woon, Perse yi amee woon ko, nit ñi daal leen fekk. Guddi googu nga xam ci la salaasam gane jamono, moom itam daa ngiis ba mel ne dara mosu faa nekk. Mënoon naa ngiis ba noppi tooyaayu suuf des ak tepp tepp yi, waaye daa mel ne dara mosu faa nekk. Te sëñ bi nee na xat azumat wa jalati, réyoon na lool te màgg na itam, màggoon na itam ñoom ñaar ñooñu moom tax googu. Mu ne nag lil fursi xable milati wa suyirat kal adim, nga xam ne Perse yi ñoo ko moomoon. Waaye nee na loolu njëkkoon ne diini di am, te bi yonent bi alayhi salaam gane jamono, guddi gi mu gane jamono, ndox ma ngiis na, waaye sawara safay na. Yemul foofu, wakan xidaadu shuhubi tardan li ahli réebi an sami axbaari nabi wa rajama bi nadami. Guddi googu yonent bi alayhi salaam gane jamono, te fekk am na ñoo xam ne ci jinne yi yu murtadi daan yéeg ba ci asamaan juróom-ñaar di déglu xibaar. Benn mu gis yokkute lu bari, ñu yéeg seen gaay fii ci kaw suuf, ñuy tasaare naan nangam dana xew ak nangam dana am nangam. Guddi googu suñu borom daa wut ay garde malaayika ñu garde asamaan sépp. Benn jinne boo xam suñu borom may na kàttan yéeg ba ci asamaan juróom-ñaar mënatu la jege, jël ay biddiw yor ko mel ne jumi safara yooyu ñuy taale ba kenn mënta jege. Moom la naan wa kan qidaadu suuf bi tardan li ahli réew bi an sami axbaari nabi wa rajo bi nadami. Ñu di leen dàq ndax bañ ñu xam dara ci li war a senn ci xibaar yi war a génn. Suñ borom jox ko malaaka yi ñu war ko tasaare, bañ dara ca dara bañ caa senn te fekk war a ko taw ak ci kaw suuf, te buñ ci foroon dara rek indi ko ci kaw suuf boole ca fan yi du bari. Waaye guddi googu loolu mënta nekk. Sëriñ bi ni toride fiiha bi nujum ani samawaati rajim wa fara xaasiran joli bis bi saawakan. Nee na guddi googu nga xam ci Yonent bi alayhi salaam gane jamono, dañ leen doon dàq ci ay biddiw lañ leen dàq, biddiw yoo xam dañ ko day mel ni jumi safara yooyu. Kon doon dàq seytaane mi nga xam ne moom la ñu jam, mu daw moom seytaane ànd ak kuréelam ba, ànd ak njàqare loo xam ne lu mat sëkk la. Ndax loolu rek xewoon, ndax ndox ma rek fa sawara seek a fayoon, ndax ndox ma rek a ngiisoon, ndax seytaane yi dong lañ doon dàq? Sëriñ bi ne déedéet, am na yeneen. Ndax kat sata ayna wulida xayru nabiyin qad bada salla alayhi man hada fuaadahu bil hikam. Guddi gi Yonent bi alayhi salaam gane jamono, Makka gépp daa maasa mel dañ fee taal ay projecteur, lépp ma leer ga maasa jollee da wuti asmaan. Ba fu waay mën a nekk ci umul xuraa ak feneen ak feneen naan waa maaw Makka moom dafa xew tey, moom day dëkk ba leer, nga xam ne foo toll lu sori, nga xam ne fa sori lool, da ngay seen Makka leer ga jolli, dëkk ba leer nañ, foo waay toll di ko seen. Moo tax mu ne sata ayna wulida xayru nabiyin qad bada salla alayhi man hada fuaadahu bil hikami nuurun azimun qad yara bihi qusura qaysara man kaana fi ummul qura makkata xayra urami. Képp ku nekk Màkka Di seen yéen yenee ca umu Xaysar, ndax leeraayu dëkk bi leer nañ, mel ni projecteur yi ñu taal te kenn gisul projecteur. Leer yonent bi rek mooy wàcc ci kaw asamaan ba ci kaw suuf. Ndax loolu rek la woon? Mu ne déedéet. Iwaanu kisran sadaa fiha wa qabla rufia samkun lahu fartafa nahwa sama mukarrami hatta sarirun kasara li ajli hawlin i'tara min nuuri afdali wara rabbi ali salim. Ba Kisra buur bu beew la woon ci jamono yooya, nga xam ne tabaxoon ay tabax yu egg ba ca kaw, beew beew ba nga xam ne bala ngaa egg ci moom juróom-ñaar bunt danga ci jaar doo ko egg ci moom. Benn bu ne ponkal nga taxaw. Boo demee ci moom kenn ni mu ko taxaw ñëw rek taxaw di wax, da ngay sëgg jay xëy soo jay wu ne xeetu màgg gu ne nga màggal ko ko doo ko wax li ngay wax. Kenn du ko wan gannaaw itam, da ngay deltu gannaaw ba dem, waaye kenn du ko wan gannaaw. Waaye ci guddi googu Yonent bi alayhi salaam ganee jamono, ci la taaxam yooyu màbb, te dafa yëkkati ko woon lool. Sëriñ bi nee na xatta samkun lahu fartafaa nahwa sama, dafa yëkkati ko woon ba ci kaw asamaan, ko woon ba ci kaw li kaw. Waaye keroog nee na xatta sarirun kasra, ba lal ba mu toogoon sax dafa jékki-jékki di rëxsit, mel ne dañoo dammanoo ñeent tànk yëpp, mu fu mu nekk mu rëppee, pour ñu xamal ko ne caaxaan jeex na, fen jeex na, nen jeex na, waaye dëgg ji ñëw na tey. Loolu fu mu jógee? Mu ni li ajli hawlin atara, tiitaanga ji ko gaar moo tax loolu am. Lal ba jékki-jékki rek mel ne dañ ko dammanoo ñeent tànk mu daan mu rëppeelu. Loolu fu mu jógee? Mu ni min nuuri afdali wara, leeri ngën ji mbindéef moo sabab loolu lépp. Sëñ bi daal ñaan rabbi ali salim, Yàlla dolli xéewal ak mucc, dolli mucc ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu mel nag guddi googu màggal ko ñëpp la war, ni ko sëriñ bi waxe. Moo tax mu ne mawliduhu muazzamun mubarakun muhtaramun taxsimuhu jatama yan atimu ala sabi taxaddum. Sëriñ bi ne guddi googu nag kon nga xam ne mooy guddi gi ni xaar noonu, ne màggal ko, wormaal ko, fonk ko, war na ci ñëpp. Ñëpp ñi nga xam ne waroom cër lañ, waroomu jiitu lañ, war na ci ñoom. Léegi nag bu fekkee ne màggal gi war na, kenn ku ne war nga ko def, ndax kooku loo am moo tax, sax am sax bu amee moo tax, loo am moo tax. Léegi màggal gi loo ci jële? Maanaam gàmm loo ci jële? Sëñ bi ne xanaa li di ñëw, taasimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadu minati li muxlisin muhsin. Sëñ bi ne gàmm de ku ko def, ku màggal guddi googu te teg ko ci sunna, maanaam teg ko ci yoon, màggal sellal ko ni nga ko war a def te sellal ko, teg ko ci sunna mooy nga sellal ko rek. Ku ko def mu ne yaquduna lil jannati, mën nga ci am àjjana. Ba ca topp mooy bis diyaadu minati, dolli ko xéewal. Maanaam kon boo bëggee teraanga àdduna ak day dem àjjana, mën na gàmmal te sellal ko. Te defe naa yooyu rek lañ bëgg, am teraanga fii ci àdduna, boo dee dem àjjana. Sëñ bi ne la gàmma ngoog, ku màggal guddi gi te sellal ko na nga ko war a sellale, da nga am teraanga fii te boo dee da nga dem àjjana. Kon boo loolu bokk na ci njariñi gàmm. Sëñ bi wéy ñun ba tey ci njariñi gàmm, mu ne fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu xada fatan wasami. Nee na guddi googu de képp ku ko màggal, xam ne mooy juddu sunu yonent bi nga xam ne mooy buntum njub bi, ku bëgg a jub ci moom ngay jaar. Mu ne kenn boo liggéey kenn doo isaab, maanaam kenn du la seet. Yow bu ñu laissez-passer ngay indaale, kenn du seet say bagage. Fi ne port bi li muy danse naase ak aéroport bi, am na ñoo xam ne kenn du leen seet, dañu war a jàll. Koo xam da ngaa màggal guddi yonent bi nag alayhi salaatu wasalaam te sellal ko, boo liggéey boo ñëwee kenn du seet say bagage yow. Te def naa loolu moo gën a wóor nag, ñàkk seet gi moom mooy li gën. Sëriñ bi nee na nag ku bëgg ñu bañ laa seet boo liggéey, mu ne màggal guddi googu. Mu ndax jeex na? Mu ne déedéet. Wan yu'azzim mawlida xayri baraya ahmada faka shahidin shahida badran bi xayri wahami. Képp koo xam ne guddi googu màggal nga ko, muy guddi ngën ji mbindéef, turam di Ahmad, mu ne da nga mel ni koo xam ne da ngaa fekkoon Badr, xare Badar bu njëkk ba, xeex ca ba dee ngir tànn ak Yonent bi alayhi salaatu salaam. Mu boobu yool dafa rëy, ndax ñi ci nekkoon ñëpp suñ borom da leen mbaa Yàlla, laajatu leen dara. Ña ko teewoon ñëpp da leen mbaa Yàlla, rawatina nag ña ko fekkoon, suñ borom bu leen defee ne ñooñu dañoo faat, ña ngi dund fa seen borom. Boobu xéwal Mu ne ku ko bëgg, waaw, mu ne màggal guddi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Non, waxuma rek dem àjjana neex na, waaye dem àjjana te nekku sey dara dàq ko. Ndax jeex na? Sëriñ bi ne déedéet. Fa kullu man anfaqa fi mawlidil musharafi maalan bi xayri saraf wala bi xadari dirham fa innahu kaman xadar yawma Hunaynin wa sabar wa yawma Badrin wa nasar xayr wala mufahim. Képp koo xam ne teewe nga, képp koo xam ne dépensé nga, dundale nga, def nga sab dërëm ci guddi gii nga xam ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ganee jamono, donte daa toll ni dërëm. Nee na da nga mel ni ku teewoon bisub Xunayn te muñoon, da nga mel ni ku teewoon bisub Badar ba ak bisub Xunayn te muñoon te bokkoon ci ñi doon dimbali Yonent bi alayhi salaatu salaam. Yoolab ku teew yow bisu Badar te xare bi njëkk lislaam am ca ndam lam ci am, ña ko fekkoon ñëpp buñ jógee suñu Borom toppatu leen dara. Nee na ko màggal guddi googu mën nga caa amee loolu ak bisub Xunayn ba, te bokkoon ci ña àndoon Yonent bi doon ko dimbale. Yonent boobu nga xam mooy buntum njub bi, mooy Yonent bi nga xam ne mooy ngën ji mbindéef, ki nga xam ne moo ma déggal, moo ma xamal li ma xam lépp. Ndax jeex na? Sëñ bi ne déedéet. Fa man yu'azzim mawlida nabina babil huda fala yasubu xada ina lisaabi mufhimi. Képp koo xam ne màggal nga ko, màggal nga guddi googu nga xam ne mooy guddi Yonent bi nga xam ne mooy buntum njub bi, kenn du la seet boo léegi. Te moo ne isaab ji ne neen day wedam loo de, ndax den doomu aadama day ñëw ñu wax ko mu ne Yàlla lii defuma ko, suñ Borom day indi seere. Buñ la wanee vidéo xanaa bu doon tey, xam nga vidéo mën naa misaal lool, wala fa nga ko doon defee, ña nga ko àndaloon, teg la nga doon wax, waxloo say cër. Borom dootoo am loo wax, nga wedam, dootoo am loo waxati. Moo ne mu ne isaab jooja day wedam loo, parce que suñ Borom du la mbugal te andiloo seere yu mat sëkk ba nga nangu. Mu ne isaab jooja nag day wedam loo, waaye kuy màggal guddi gi moom mën nga caa bañ a far jaare far benn yoon, ndax loo rek la. Mu mel ne sax dañuy leeral nag ku bëgg a gàmm noo koy defe, gannaaw bi waxee njariñ te dana ci dellusiwaat, nooy defe? Mun la mu tàmbali di ci lim. Fa kullu man qad hadara mawlida afdalil wara muasiman mubashara bi shukrin aw lahami. Ku teewee fañ koy gàmmoo, ànd ak pëstéefu teew fa ñuy gàmmoo, fa ñuy màggal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci guddi gàmm, ku ko teewe ngir màggal ko rek, indaale say teraanga ak say mbégte lu mel ne kafe warga ak ndawal ak yu ne mel, ay ñam ak yu sedd yu ñu naan, waaye yu tàng yu ñu naan nga indaale ko, ak ndawal gu ñu togg wala kafe warga ak yu ne mel. Nga def kon yooyu ci bokk ci gàmm gi la bokk, maanaam bernde. Ndax naa ne ku fa teew ànd ak sa yooyu, luy sukar dem wala ndawal, lu sukar dem warga ak kafe yu ne mel ak yu sedd. Kon yu sedd ak yu tàng, waaye lu neex ànd ak ndawal, ku ko def te jubluwoo ci dara lu may màggal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xool liñ ciy jële, fa innahu qad zafira bi maa yudimul musara. Yow de teraanga ju sax moom dana bokk ci li ngay jële ci loolu, dootoo ñàkk teraanga mukk. Wala yulaaxi dara, dootoo ñàkk teraanga, waaye wala yulaaxi dara yawma ijtimaa'il umam, bis ba ñëpp di daje, doo gis dara lu lay lor. Kon loraange bis penc doo ko am te doo ñàkk teraanga. Kon xanaa la wax ci bu njëkk ba la dellusiwaat ci ne ku ko màggal da nga am teraanga àdduna, waaye da nga dem àjjana. Fii la moom la baawaat fii rek, ku ko màggal da nga am teraanga ju sax yu diimul busara, lu lay saxalal mbégte. Wala yulaaxi dara, te doo daje genn lor. Yawma ijtimaa'il umam, bis nga xam ci la ñëpp daje. Ndax jeex na. Kon genn anam ak noonu teew fa ànd ak say xéewal, say bernde, ndawal wala café wala warga wala yu ñu naan yu sedd. Benn anam ak noonu ci ñu koy màggale. Geneen anam a ngi ñëw, mu ngi koy feddali ba tey. Fa man taaman hayya liman lahu qad qara mubajjilan fa xaba xayraati ahlil himam. Képp koo xam ne da ngaa waajal ay ñam, nga waajal am ay ñuy gàmm, nga waajal ay ñam yët leen ngir màggal Yonent bi rek, yow de yiw gaa yu baax yépp bis kër ma ne am nga yiw bu toll noonu. Borom yitte yi, gaa yu baax yi, dajale nga yiw yu toll noonu. Buñ doon natt li nga wax, dañ naan yiw gaa yi nga xëy dajale yow ci benn bis yow. Kon nekk gàmm daal lépp nga ci. Kon ñaari anam ak noonu, waajal aw ñam, lu ñuy lekk la wala lu ñuy naan la, Da nga ci jële teraanga, da nga ci jëme àjjana, da nga ci jële àjjana, da nga ci jële yiw yu bare bare bare, yiw gaax yu gaa yu baax yëpp. Léegi geneen mu tudd geneen anamu màggalin. Xam nga kii daa teew ànd ak i berndeem, mu tudd keneen. Wa man ala shay'in qara mawlida sayyidil wara, ku ci jàng dara nag, ku jàng, maanaam jàng alxuraan wala xasida wala salaatu ala nabi wala baaqiyaat saalihaat wala nga tudd Yàlla, ku ci jàng dara. Xam nga kon néew la lii, waaye ku ci jàng dara. Kay moom dana ku ci def ay bernde, fii mu ne ku ci jàng mawlida sayyidil wara tabarrukan fa sa yara nu ma woo bi fatxin. Ku jàng dara ci guddi googu te jubluwoo ci lu may barkeeloo ko ci guddi googu nga xam ne mooy guddi ngën ji mi def, nee na da nga dolli ko ba yëg ko, da nga yokk ba yëg ko, da nga dolli ko doole goo xam ne boo mat sëkk la, waaye gu rafet lay doon. Yow mi fekk guddi Yonent bi jàng ci dara ngir màggale ko. Kon waajal aw ñam wala jàng. Dégg nga, ci geneen anam mu ne wa in ala maa in xuri mawlida xayri basari fa shurbi bil mutahari yakuf kaydal marxami. Ku ci jàng dara ci ndox, loolu ba tam beneen anam la. Kee moom dane ko jàng dara, fii nag mu ne ko jàng ci ndox. Am na ñu ne ko jàng jës bu bii lañ wax, guddi gàmm nga jàng tufli ko ci ndox, naan ko. Soo ko naanee, yakuf kaydal marxami, ndox mi moo lay fexeel, moo lay musal ci pexem Iblis. Jàng guddi gàmm jës bu ci ndox naan ko, naan googa dañ la fegal loolu nga naan, lañ la musal ci pexe Iblis, te dana tax a mucc ci pexe Iblis. Te déglul ba tey, yunawwirul xalba sharab, sa xol dana leer ci naan googa, sa xol ci lay dox leer. Min zalikal maa bil mujaab, ndox moom nga naan ci barke bi Yonent bi alayhi salaatu salaam, Yàlla na ci leeral sa xol. Wal xalbu yuhi doona ab, sa xol dana dund te dootu ayib mukk. Wan sax ay yaxtam, Yàlla dana musal ci texee di itam, maanaam dootoo texee di mukk. Gis nga kon ku ci jàng dara fee, fii mu ne ku ci jàng jës bu bi masalan, tifli ko ci ndox naan ko, mucc ci seytaane, sa xol leer, dégg nga, dund te dootu ayib mukk, nga mucc ci texee di. Ci gàttal daal mu ne la ihya mawlidil Bachir, dundal guddi gi nga xam ne mooy guddi aji bégal ji mu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bokk na ci turam Bachir, aji bégal ji. Ku dundal guddeem googu, yaa min Yàlla wa duyóor, day aar ak njaboot, day aar kër yi fañ koy defee sax kaaraange, maanaam loolu day fàggul barab yi ak njaboot googu ay kaaraange. Fu ñu koy defee jàmm rek a fay xew. Fii shifaa'un sudur, saafara, saafara itam a ngi ci. Kon dañ ci amee kaaraange, amee ci saafara itam. Waaye kuy am loolu, képp koo xam ne dangaa jub te di ko sellal, ko askanoo ci njub, ku jub, kuy def lii ma wax te di ko sellal, Yàlla di jox lu mel noonu. Sëriñ bi daal di ñëwati nag, ginnaaw bu mu ñu waxee guddi juddu googu la ci xew, ca ba muy wàcc, ca ba muy gën a jamono, màggal gi li ci nekk ni mu toll, wax ñu nan lañ koy defee, mu wax ñu Yonent bi alayhi salaam mooy kan. Dellusiwaat dañuy wax nag Yonent bi mooy kan. Mu ne: yaa mulhiman qad wafaqa, salli ala man xuliqa, wal xalqa faaqa xulqa kal xalq wa tusallim. Yow borom mi nga xam ne ku xamal yaa ko xam, yaay dee ñëpp, Yàlla nga dool ay xéewal ci kii nga xam ne yaa ko bind, waaye moo gën, moo kawe mboolem bindee fi bind ak jikko, moo kawe ñëpp. Bindu bu zaahir yemu ca kenn, na mel moom rek na mel ci taar baak jekkaayu bind ba. Waaw, noonu mu leen gën a jekk bindu bu zaahir, biir ba it jikko jeet noonu leen gën a rafet le. Ku Yàlla bind rek, Yonent bi moo la gën a jekk ci zaahir, baatinam itam moo la gën a jikko. Mu commencé di ci tudd tuuti. Xad kaana sa tawassuti fil xaddi jaali sututi, walam yakun bi mufriti, walam yakun bi aadami.
Mu ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal dafa digg doomu woon, maanaam guddul waaye gàttul itam, dooni ndaama la, dooni am njool la. Ku daa wuññi ay xiram la itam, nekkutoon ku tuuti lool, waaye nekkutoon itam ku ñuul kooku. Xeesu ba mel ne naari, ñuulut itam, dafa xeerar, dafa ne ci diggante. Mu ne walam yakun mutahama, walam yakun mukalsama. Nekkutoon ku fooxara koo xam daa rëy rëy bay bëtër bëtëri. Nekkutoon koo xam tam lex yi dafa gàtt, nit koo xam ne lex yi daa gàtt. Déedéet, bindoowul woon noonu. Li xew kay mooy bal faaxa kulla man sama, moo kay woon képp koo xam ne mas naa feeñ ci jamono rek. Yonent bi sam ku mas a yëkkati ku ne rek Yonent bi la moo la kawe. Ñun mun tamit ci aadama te bokk ci doomu askan doomu aadama, comme doon rek Yonent bi la kawe. Mu ne kaana yatuulu kulla man maa shaa fi kulli zaman. Xam nga nee nañ la njoolut moo nu am day Yàlla defal na ko tawfeex yi comme àndal boppam ngay seen. Loo njool njool mun doo ko sut. Te duñu wax ne dafa gàtt, duñu wax ne dafa njool, waaye loo njool njool itam bu ngeen àndee rek faaw boppam tim sa bopp. Moom sala loolu moo ko Yàlla def, loo njool njool boppam tim sa bopp. Te boo ko gisee nii dooni kii daa njool, dooni kii daa gàtt itam, waaye bu ngeen àndee rek faaw boppam dana tim sa bopp. Mu nekkoon koo xam ni wa kaana waasi al atan yadhaku bi tabassumi kaana yatuulu kulla man maa shaa fi kulli zaman. Ku mas a dox ànd ak moom rek, Yonent bi dana la boppam dana tiim sa bopp, dana la sut tuuti. Ku yaatu dënn la woon, te xam nga loolu bokk na ci taaru góor. Buy ree it day muñ rek, daana muñ nag ba day saan dëgg ji di feeñ, waaye reeyam du yëkkati kàddu, waaye day muñ rek. Sallallahu alayhi wa sallam. Nekkoon koo xam ni wa jalilun xullabu bayaaduhu musharabu bi humratin wa ahdabu wa anjalun sora sami. Dafa mel ni Yonent bi ku màgg la woon, koo xam ne daa mel ni ku daan soppeeku. Ndax dafa mel ni booy xool lex bi, boo koy xool day mel ni da lay jox lu weex, léeg-léeg mu jox la lu xaw a xonq. Day mel ni daal day joxe ay couleur yuy changé. Yéen itam sëq lool, bët itam mu am nekk ko am bët ba pare yéen itam sëq. Booy xool lex bi mel ni dalay jox ay couleur yoo xam couleur yu wuute la. Yaftaru fi asna ibtisaam kal barqi aw habbil xamaam wa daxkuhu yajlu salaam ka surujun fi zalam. Buy ree day muuñ, waaye bu ree bu muuñee ba bëñ bi génn, ba bëñ bi génn, day mel ne làmp boobu day jekk nga tay, day leer ba nga yëg ni fi nga nekk leer na. Bëñ bu feeñee rek leer lay àndal. Mel ne làmp boo taal ci lëndëm, noonu la ko sëriñ bi waxe. Yaftaru fi asna ibtisaam, daana ree ci muuñ gu kawe, waaye bu ree kal barqi aw habba xamaam, day mel ni melax rek bu bëñ bi feeñee, ah, xabil xamaam wala feppi niir yooyu. Bu ree wa daxkuhu yajlu salaam, reeyam googu day wuññi lëndëm gi, maanaam day leeral foofu. Bëñ bi feeñee rek foofu day leer, mel ni ak leer moom moo génn foofu. Ka surujun fi la mel ne làmp ba taal ci lëndëm, noonu la bëñ bu feeñee noonu lay mel. Mu ni wa wajhuhu mudawwaru wa xamiisun azharu wa bahiyun asmaru murattilu takalami. Daa nekkoon koo xam ne kanam gi dafa mel ne dafa xaw a wëndeelu. Mu nekkoon koo xam ne ku dëgër la woon, ku sec la woon, rafet lool, xaw a mel ni ku xeereer nga xam ne doone daa ñuul, doone daa weex tàll comme naar yi. Murattilu takallam, buy wax, wax ji leer nañ, day toftaloo, wax ju doggat doggat, wax ju leer nañ moom la daan wax. Boo koy xool daal, ka annama asaabi, day mel ne ndoxum wurus, wurus woo ñu ruyal ba nga ko fin. Booy xool lex bi, day mel ne ndoxum wurus moom ngay jeeneer ci lex bi. Moo tax mu ne ka annama azahabi fi qadihil muazzabi, daa mel ne ndoxum wurus moo ne ca lexam bu sell boobee. Wa kaana sabtal xasabi rinuhu soosu sami, ku jub bi ne la woon. Boo koy xool ci taxawaayam boobu mel sa gut, waaye taalit bi mel ni ko far kii, déedéet, dafa juboon, bind bu jub la woon, nga tax bi taxawaay bi bind bu jub la yoroon, bakkan bi ni coleet. Boo koy xool daal, kaamilu usnin, ku matub nopp la woon, nopp bu mat la yoroon, ñu rutoon as nopp. Nekkoon koo xam ni kaamilu usnin adaaju wa asnabu mufallaju wa asnabu wa askalun Mubtahiju wal wajhu wajhu maal xumam. Xam nga fii waxoon na la ni ku am bët la, waaye kii ndox mi li war a ñuul daa ñuul kukk, ku ñuul ndoxum bët la woon, nopp bi mat sëkk, ndoxum bëñ mi neex lool, dañ naan kii ku neex ndoxum bëñ la moom saasam, ku neex ndoxum bëñ la woon. Amoon sàkkal Yàlla itam, amoon bind boo xam daal bind bu rafet la woon. Kanama moom da daan dindi njàqare, loo jàq jàq jàq, loo tiit tiit tiit, boo ba sa xarak sa bëri ni tegg ci xar kanam yonent bi alayhi salaatu wasalaam, da ngay daal yëg mbégte. Bi sëñ bi bàyyi ko foofu ak ñun, daal lay indil itam lenn ci xar baaxam, ndax andi na ci téere bi lenn ci xar baax yi nga xam moom yonent bi saa salaam amoon na ko. Mu ne lahu min alxawaariqi maa lam yaji li saabixi wala yafi li laaxi fadlan min al muxaddimi. Yonent bi amoon na ci xar baax loo xam ne ñi jiitu amuñu ko woon, te ñi di ñëwit duñ ko am. Muy ngëneel loo xam ne kon Yàlla mi ak jiite la, ci moom rek la jóge. Mu tàmm nag lim ci lenn ci xar baax yooyu, lenn ci kéemtaan yoo nga xam ne daana feeñ ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Mu ne minha salaamul xajari alayhi masi sajari lawoon si xaaxul xamari bisil ba xaawel xedami. Bokk na ci xar baax yooyu, bu daan dox montagne yi Màkka yi di ko naa ko di ko nuyu, naa ko asalaamu aleyka ya rasulallah. Fu mu romb rek xeer yi, montagne yi di ko nuyu, asalaamu aleyka ya rasulallah. Benn bis itam gaa yi nee nañ ko garab gee nga xam ne daa mat ba moti, bu buddi koo fee ñëw ba fii seere ne Yàlla la yónnee, delluwaat ba fa mu nekkoon, kon ñun danañ la gëm. Mu julli ñaar raka, jox ndigal garab ga mu bëri bëri, buddi ko fa mu nekk ak reen yaag yëpp, dat nga ba fi mu nekk, ne ko ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu annaka rasulullah. Delluwaat ba fa mu nekkoon, ba reet bu na duggaat fa mu nekkoon. Teewut ñi gëm, ñi naan dañoo ak njabar la wala leneen, waaye loolu amoon na ci. Moo xeer yi di ko nuyu, montagne di ko nuyu, waaye garab gay dox ñëw ba fi moom, seedeel ko ne Yàlla ko yónnee, delluwaat ba fa mu nekkoon. Mu xar weer itam, ñu ne ko benn bés, ñu ne ko fekk ñu ngi ci bëccëg, ñu ne ko bala ñoo gëm ne Yàllaa la yónni, faaw jant bi day so, faaw jant bi day so, weer wi ñëw ba ñëpp gis ko, mu wàcc ñëw ba fii, ñëw dugg ci si biir mbubb mi, def ñaari xar, muy jaar ci loxoom ndeyjoor bi, jaar ci loxo càmmoñ bi, ñu ànd boolewaat nekk benn, dellu fa mu nekkoon, bëccëg bi ñëwaat, ñu doog laa gëm. Ba mu julee ñaari rakka, sa borom neew na ko li ñu la wax nangul boromam. Mu julee ñaari rakka, ñaan borom bi, fi saasa bëccëg daal di, jant bi daal di sox, weer wi ne dàng ba ñëpp gis ko, mu ñëw ba ci yonent bi saasam, dugg ci biir yéreem, génnaat, nit nga xam noonu la ko ñenn ñi nettalee, xar wi jaar ci loxoom ndeyjooram, bii xar jaar ci loxo càmmoñam, ñu ànd dajale benn, mu ne ko ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu annaka rasulullah. Te teewut ñi gëm nañ ñu ne day jabar rek. Loola mi ngi amee woon bisil baqa wala xidami, barkeb ki nga xam ne, kàttanu ki nga xam ne mooy aji des di ba faw te du fi jóge, muy borom subhaanahu wa taala, moo fi jiitu lépp itam. Kon loolu bokkoon na ca xar baax ya. Bokkoon na ci itam kaana yuzilluhul xamaam yara wara wa amaam wa aynuhu kaanat tanaam wa qalbuhu lam yanam. Bokk na ci xar baax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu daan dox niir yi dañ koy keral, niir yi dañuy ràbbali ko ba def benn tolloog moom, fu mu dox rek benn niir yi dañuy dox tolloog moom. Bokk na ci ay xar baax itam yara wara wa amaam. Yonent bi daan ni muy gisee ci kanam noonu la daan gisee ci gannaaw. Buy dox ni muy gisee ci kanamam noonu lay gisee gannaawam. Mu teg ni wa aynuhu kaanat tanaam wa qalbuhu lam yanam. Bu xol ba daan nelawet, bu bët yi daan nelaw, mu gëmm mel ne ku nelawet, xol ba moom nelawut, ma ngay gis. Mu indiwaat leneen lu bokk ci xar baax yi, mu ne minhaa tajannubu zubaab an jismihi ma'a siyaab. Bokk na ca xar baax yooyu wala kéemtaan yooyu, weñ daawu ko laal. Weñ yi di naaw daawul naaw ba dal ci kaw yére yonent bi alayhi salaam wala ci yaram. Ba tax mu ne minhaa tajannubu zubaab an jismihi ma'a siyaab, moytu goo xam ne weñ daa nañ ko moytu ko yaramam wala yéreem. Niki noonu kam tasilu sihaab, kazaaka tasilu sihaab bilay moo leen wax ne jàpp ndal lu jafe, lu ñëpp jafe, lu jafe ñëpp bañ defe ne kenn mënu ko, yonent bi daana ko def. Fekkoon na ba muy gàddaay, bañ jógee ci xunti ma di dox ba ñëw ci benn dëkk, benn soxna fekk Mu fekk fa ab gàtt bu jeex, bu ràgg, boo xam ne bu jigéen la waaye amul sax daanaka meew, mu daal di ñaan meew. Moor bi ne ko: "Ah, gis nga ko de, yee wuti nañ, bii rek a fi des, néew doole gum néew doole tax sax demut ndax xiifaam, ràggaayam ak yooyu." Yonent bi ñaa laaj ko mu may ko ndigal ngir mu ratt ko, waaye ba mu ko rattee, yoon yi daal di fees del meew mu bare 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 ba ñu naan ca ba suur. Waaye bokk na ci itam minhaa tawassulu tuyur bihi law staka bahir wan fajara maa u namir min yadi si takarumi. Bokk na ca kéemtaan yooyu wala xarbaax yooyu, picc yi ñëw di ko jooy seen soxla. Benn bés mu romb garab, picc ne ko: "Salaamaaleykum yaa Rasulullah." Am na ko ñun day dañuy nen fii rek, te am na waa joo xam moom saa bu ñu nen rek mu ñu fi di wan suñu nen di yóbbu, te nga ñu si dimbali, waxal ñu si. Benn bisit gileem mu romb gileem ga, gileem ga ne ko: "Salaamaaleykum yaa Rasulullah." Mu ne: "Waaleykum salaam." Mu ne ko: "Man day damaa samay nga xam ne ñoo ma moom de, waxtu ne dañ may liggéeyloo rek te duñ ma jox ma lekk, duñ ma jox ma naan, mu tee nga maa waxal ci ñoom." Am na xibaar yooyu, am na yeneen i xibaar, waaye loolu bokk na ci xibaar Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye bokk na ci itam wan fajara maa u namir min yadi si takarumi, teen boo xam ne daa ngeer ba dara new ci, maanaam dafa dëy. Yonent bi teg loxo ci pind bi rek, mu daal di fees ba ca kaw. Boo demee ci Mawaahibu Naafi, day ngi sëñ bi naan biirun tafoor bilaa risaay, teen boo xam daa fees dell ba nga xam ne aajo tuuti ngay am goj ak baag, da ngay tànq rek te dara newu ci. Waaye ba mu ci tegee loxo bi, ci la ndox mu fees ba egsi ci kaw ba nga xam ne jëratul goj ak baag, waaye da ngay tànq rek. Sëriñ bi ni ba tey bokk na ci xarbaax yooyu wala kéemtaan yooyu, sumia tasbihu taam fi kafi afdal anam xitaab zabin bi kalaam mujizatan muxtaram. Dégg nañ ci tenqam la ñam wa di sàbbaal. Ñu jox ko ñam woo xam dañ caa def tooke ji foor, nga xam bu ko lekkee rek daa war a faatu. Naka mu tibb rek ñam yi ne ko: "Yaa Rasulallah, dañ maa tooke de." Kon dégg nañ ak sàbbaal ak ñam wa ci tenqam loolee, tenqam lu tedd moo ku tedd kookee. Xitaabu zabin, wàqante kéwél ga itam bi kalaam, wax ju wér nekk noonu. Loolu mujizatu muxtaram, muy kiimtaanu di kawteefu ku ñu warmaal comme Yonent bi alayhi salaatu salaam. Di dox rek romb genn kéwél, mu ne ko: "Asalaamaaleykum yaa Rasulallah." Mu ne: "Waaleykum salaam." Mu ne: "Man nag damay doog a wasin, génn doon foraat la ma nàmpale ji rek, ñu jàpp ma yeewu ma fi. Ma bëggoon nga xeetali ma, yeewi ma, ma dem nàmpale léegi te ñëwaat." Mu ne ko: "Ndax bu ma la yeewee di nga ñëwaat?" Mu ne ko: "Waaw waaw, dama faa bàyyi ñoo xam dañuy doog a juddu rek, ma bëggoon dem nàmpale leen te ñëwaat." Naka mu sëgg di ko yeewee rek, for borom gàtt sàmm ba ñëw, ne ko: "Ah, asalaamaaleykum yaa Rasulallah." Mu ne ko: "Ah, donc ki nga yeewee da nga ko soxla?" Mu ne: "Waaw." Mu may ko ko, mu daal koy mbaa Yàlla. Bokk na ci itam kalaamu dabbin qad ataa fiha bi nasin sabata xaniinu jisin qad ataa fi mujizaatil mukrami. Waxu mbëtt ma, sàmm ba rey mbëtt ma ca suba, wékk ko ca yado, bëgg bu ngoonee bu ñëwee ba ñibbi togg ko. Yàlla dogal nag am till goo xam da doon dàq kenn ci jur yi. Mu dem di ko aaye, mu ne ko: "Lu tax li nga xam moom laa war a dundee nga dem ko aaye?" Mu ne: "Till guy wax." Mu ne ko: "Loolu ko," mu ne ko, till gi ne ko: "Loolu ko yéemewut, am na lu gën a yéeme lool." Ah, mu ne ko: "Yonent baa nga fee di woote, yow nga ne fii di sàmm, ne ci ay gàtt di sàmm ak yooyu." Mu ne: "Fu mu ne?" Mu ne: "Ma nga fële barab sàng, xur sàngam." Mu dem fekk ko fa, mbooloo mi wër ko. Mu ne sànni mbëtt mi ci kanam, ne ko: "Kii de boo ko dekkalee ma xam ne ci suba laa ko rek wëkk sama dënn si, ma xam ne Yàlla la yónni." Ci saa si rek mbëtt mi daal di dekk, tudd ñaari baat seede. Dégg naa ba mu demee ci aw kanam, 1000 nit dugg nañ ci lislaam. Nekk noonu itam bi nekk ëkk ga, ëkk goo xam ne ñuy doog a ñëw Madina te defar jàkka ji, ëkk tànnam goo xam ne tamit da daan teg loxoom buy xutba. Ñu dem ba jamono xaw a dox, ñu soppi ko, defaraat minbar ba mu gën a baax. Bi Yonent bi xutba mu yàgg rek mu dégg ëkk googu mu daan teg loxoom di binni di jooy ni nit. Mu ne: "Lan la?" Mu ne: "Sa loxo bi tedd bi nga daan teg sama kaw te amatuma ko." Mu ne ko: "Boo bëggee ma def la nga bokk, ma dundalaat la, wala boo bëggee ma bàyyi la te boo liggéey nga bokk ci garab àjjana." Mu ne: "Naa bokk ci boo liggéey ci garab àjjana."
Moo tax mu ne kalaamu dabbin qad ata fiha bi nasin sabata xaniinu jisin qad ata fi mujisaatil mukarrami. Mu ne yooyu yëpp ñoo na bokk ci kéemtaan yonent bi alayhi salaatu salaam. Mu ne kaana yazuru manzila ridwaanu kay yu bajila ñu ne atuyurun mursala ala sawi taazumi. Mu ne Ridwaan mi nga xam ne mooy bëkk nekk àjjana daa ñëw ci këram di ko siyaare si ngir màggal ko. Mu ne waaye bokk na ci kéemtaan yooyu itam ay picc yoo xam ne dañu leen a yebal ci borom màgg màggalu ga. At mi yonent bi alayhi salaatu salaam ganee jamono moo la ñu tuddee atum ñay ya, mooy atum ñay ya. At mi nga xam ne ci la buur bi ñuy wax Abrahata dëkkoon ci Éthiopie, jàppoon ni daal Kaaba gi moom ab tabax la rek, te mën naa andi koom mu bari ci réew mi. At mu ne ay nit dañuy jóge fu ne dem di ko wëri, te moom kon bu ko tojoon tabax tabax mel noonu ci réewam, invité waa àdduna bi, kon dana ñëw foofu te bàyyi fee. Mu jël ay soldaar tàggat leen bañ mën a war ay ñay, ñu ñëw rek dem toj Kaaba ga. Bañ ne ba jub ko, suñu borom yebal ay picc yoo xam ne ay xeer lañ ñaan ko yoo xam ne sawara lañ ko jële, ñu sànni ko soldaar yoo waran ci ñay ak ñay ya, ñu nooy nepp, nga xam ne ñu daal di daanu nooy nepp. Moom la Alxuraan bi yonent bi saa sa ñëwee ba Yàlla yónni ko mu wàcc ci moom saar ngir xamal ko loolu, xamal ko ne loolu lépp mi nga amee woon ci guddi bis bi nga xam ne ci nga at mi nga xam ne ci nga gane jamono, te Yàlla ci barke ci la loolu lépp amee woon. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaaratin min sijjiin faja'alahum ka'asfin ma'kuul. Moo tax sëriñ bi ni naha ilal baytil haram li kay yasira sanay daam, ña nga jubloon Kaaba gi ngir bëgg koo màbb. Mustadrajun minal anaam lil jahli bil mu'azzami, ku ñu jay ci bindéef fi koo xam njayal rek tax na, njayelu àdduna taxoon na ba mu bëgg a def loola ngir réere ki nga xam ne moom la Yàlla màggal bi yonent bi sax, nga xam ci barkeem rek, nga at moom ci la gën a jamono, barkeem gan ko nga xam ci at mi la war a gën a jamono rek, ci la Yàlla alage noonu yooyu yëpp. Rey leen, ñun sànni leen xeer, ñu nappaajoo ba mel ni far gën a nooy xob woo xam ne dañ ko yee. Moo tax mu ni wallahu jalla faala bi jaysi ma faala bi jaayihi wa jaala kaydahuma fi li ami. Yàlla mi nga xam ne mooy aji def ci, mooy aji màgg ji, defoon na lam ca def ci dara Yonent bi alayhi salaatu salaam, waaye defoon na leen rek, dafa annulé woon seen pexe ya, ñàkk ko atul ba mel ne rek comme xobu xob tib boo jox ko foqale ni muy gaawee ci faagaagal ko, noonu la soldaar yee picc yooyu gaawoon ci faagaagal gaa yooyee. Yaakaar naa kon moo tax sëriñ bi ni fa kullu min sawil batar maata bi aswaa'i hajar jaalum rabbul basar kullu qawmin li ni'ami. Mboolem way rëy rëy, way rëylu yooyu nga xam ne moom la Abrahata yebaloon ngir ñoo ñu war a màbb Kaaba ga, kenn ku ne aw doj bon moo la rey. Nga xam ne borom subhaanahu wa taala da leen def ñoom ñooñee ñu mel ne rek ab tib boo jox ko foqale ni muy gaaw ci jële ko fa rek, noonu la gaa yi jële woon, gaa yi woon ci jële fa ñooñu ñëwoon ngir dañ màbb Kaaba ga. Yaakaar naa foofu la ñuy taxawlu beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bari na lool ci li nga xam ne andi na ko si téere, waaye yaakaar naa foofu la ñuy taxawlu rek. Jërëjëf, ñu ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp ñu fekke kook jàmm, gën jaa rafetu fekke, luñ ci yaakaar ci yiw ak i ngëneel ak xéewal, yal na ko Yàlla defal ci doole Sëñ Tuubaa. Jërëjëf.